Asalaamaaleykum sama xarit yi, sama soppe yi, sama doomu ndey yi, sama am di jàmm yi, mbokk jullit ñi, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal tawfiq, di leen ñaanal jàmm, sutura àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla defal. Di feddali suñu kóllëre ak yéen, kóllëre bi ngeen am ak Yóbbalu Suba si, ñu ngi koy feddali bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom lépp loo xam ne mu ngi jóg ci Yóbbalu Suba ci ay digle, yàlla na nu ko Yàlla yombalal, ci ay tere, yàlla na nu Yàlla jafeel ba ñu ba duñ ko mën a def. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di yëgal ne rek danoo nekk ci ab tukki boo xam ne fu nekk dafa xaw a sori lool, te biñ fi ñëwee ba léegi dañoo gis ne suñu connexion dafa xaw a faible trop. Waaw, dañuy gis ne boo lancé audio dafay daal di def ay minutes yu bari, yenn saa sa du wàcc. Waaw, donc loolu moo tax daal ma jàpp ne incha Allah bu sama te maa ngi fi war a jóge àjjuma ci kàttanu Yàlla. Kon li gën a leer ba leer daal mooy àjjuma daal, bu dee Yóbbal Suba dina am sax du wóor, waaye xam naa boo moytuwul kon dinaa ko fay samedi bu soobee suñu borom. Kon daal 4 fan yii xam naa ne ngeen yëgal ko ñëpp daal, koo xam ne mu ngi bëgg Yóbbalu Suba si di ko topp, ngeen yëgal ko ne Yóbbal Suba fan yii dina taxaw luy tollook 4 fan incha Allah bu sama, waaye après dinañ ko reprendre bu ñu jógee ci tukki bi. Yàlla ñu Yàlla sàmm sàmm leen. Jazakumullahu xayr. Salaamaaleykum wa rahmatullah.